أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, gannaaw bi nu santatee Mawlaana tabaraka wa taala, julli ci sangam bu tedd boobu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di seydil awwalina wa seydil axirin, di Seyduna Muhammad. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, te it di baal ñëpp xaq, di ñaan Mawlaana tabaraka wa taala mi am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, yàlla na nu ko Yàlla bokk doole defal bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal xalifa généraux yi nekk ci réew mi, yàlla na Yàlla dolli leen defal jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñaanal ñi nekk ci hôpitaux yi, yàlla na Yàlla saafaraal leen. Ñi nekk ci kër yi di sooxaale, yàlla na Yàlla saafaraal leen. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na Yàlla dimbali leen ba kenn ku ne nga delluwaat ci say njaboot bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Réew mii di Sénégal, yàlla na fi Yàlla dollee def jàmm. Waaye di ziyaara bu baax a baax a baax a baax fii nga xam ne tabaarakallaahu mooy Xéwal TV, émission bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak seen soppe, seen xarit Oustaz Pape Samba Diop, di addiinu nasiha. Nga xam ni tabaarakallaahu du nu dañ di ko wax, sunu sang bu tedd ba di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ni woon: innama bu'istu mualliman, Yàlla ma yónni pour ma nekk seen professeur. Kon diine ji tabaarakallaahu ñun ñëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu professeur. Yàlla dogal nag ñu bokk ci missionnaire yi, macha allahu rabbuna, ñuy laayante biir. Waaye di nuyu directrice madame Diouf, di ko ñaanal sunu borom, yal na Yàlla dolli ko defal jàmm. Waaye di ziyaara it tamit caméraman yépp, di ñaan sunu borom, yal na Yàlla defal leen jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, jamono bi ñu toll nag, kenn ku ne am na loo xam ne léeg-léeg doomu aadama da ciy sàggan, te am na loo xam ni alxaaji Pap sama turandoo ma ziyaar ko tabaarakallaahu, ndax Yàlla dogal na moo jiite caméraman yi, waaye ñu ànd ak moom ci émission bii di Addiinu Nasiha. Ñaan sunu boroom Yàlla defal nu li nga xam ni moom la nu bëgg ci sunu diine bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Waaye xaaji Pap, jamono bii ñu toll dafa nekk jamono boo xam ni kenn ku ne fi nu war a yeew ci sunu bopp, te mooy guy woo xam ni léeg-léeg ñu sàggane ko. Am na guy goo xam ni jaam bu ne war na faa yeew boppam. Guy googu nag mooy guyu sant Yàlla. Jaam bu ne war na faa takk boppam. Guy googu di guyu sant Yàlla, bari na jaam yu ko sàggane. Te gis nga Mawlaana tabaaraka wa taala, teraanga yi mu defal doomu aadama dafa yaatu. Te ñaar pap danoo bokk te wuute, te mooy alxamdu ak shukru. Ñu bari dañ koy jaawale. Alxamdu jaam bi da koo war ala kulli xaalin. Shukru nag bari na loo xam ne danga ko yaakaar ci Yàlla mu def ko, nga soog a shukru, nga soog a sant. Ki reeree ginaaram ba suur, pare teg ci yu seddam, naan alhamdulillahi rabbil alamin, ginaar gaa tax de. Kooku shukru la def, ndax li ko Yàlla defal ci la teg sant bi. Baax na sax, sukru bonul, waaye xamdu moo ko ëpp doole. Xamdu moom bu xéwal ñëwee da ngay sant, bu xéwal ñëwul da ngay sant. Te jaam nag fa la war a toll saa su ne, ala kulli xaalin dafa war a sant boroomam. Te am na koo xam ni pap balaa moo sant Yàlla xéwal ñëw, waaye bu xéwal ñëwul du sant. Loolu musiba la. Jaam fu mu toll dafa war a sant Yàlla, ndax Yàlla dañul di defal xéwal ay jaamam. Kon xamdu dafa war ci jaam bu ne saa su ne, ala kulli xaal muy sant Mawlaana tabaraka wa taala. Nga xam ne nag Yàlla ci boppam nee na doomu aadama yu bari santunu ko. Te pap lii dafa ñaaw. Xoola ku tol ne Mawlaana tabaraka wa taala ak xéwal yi mu defal doomu aadama, waaye Yàlla dellu ñu bari reconnaître nu sama xéwal.
Walakinna aksara naasi laa yaskuruun, Alxuraan la. Ñu bëri santunu ma, te li ma leen defal ci xéwal kenn xamul nu mu toll. Te léeg-léeg xéwal ñëw, jaam bàyyi fi boroomam, jiiñ ko moroomu jaamam. Léeg-léeg xéwal ñëw nga ni jërëjëfe sama sëriñ, bàyyi Mawlaana tabaaraka wa taala bi nga xam ne moo la jox xéwal bi. Waaye ñu bëri mënuñu sant Yàlla. Xam nga sant sax ni ah, xéwal bii Yàlla defal ma de ngir Yàlla ak Cheikh Ahmadou Bamba, dara newu ci. Yàlla defal na ma xéwal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, dara newu ci. Yàlla defal na ma xéwal ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick, dara nekku ci. Waaye Yàlla defal na ma xéwal ci barke Cheikh na Cheikh Saadu, mag ñu baax ñooñu nga xam ni kenn ku ne ci barkeem Yàlla mën na la ci defal lu ne. Waaye nag waroo jiital sëriñ bi bàyyi Yàlla. Te ñu bari nag cant dañ ciy jiital sëriñ bàyyi Yàlla, te erreur la ci jaam. Te cant yi yépp boo xoolee Yàllaa ko moom, jaam amul cant. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Rabbil alamin mu ni mbooleem xaaju cant yi ñeent la, waaye cant boo ci cant rek day dellu sunu borom, ndax moom moom cant yi fi ne yépp Yàllaa ko fi def. Moo tax Yàlla ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha innal insana la zalumun kafaar. Alquran la de, alquran laa la tegal. Li xale yi naan lii laay teg, waaye man alquran laay teg. Yàlla ni bàyyil xel ni xéwal yi ma la defal yow jaam bi mënoo koo lim ba koy jeexal. Pap nga baal ma, laataa ngaa juddu kenn ku ne am na foo jaar, te ñun ñii ñépp ci sunu biiru waajur lañu bàyyi ko. Waaw, diir bi nu nekkee ci sunu biiru waajur lan fa doon dund ci xéwal kan la? Yàlla la. Waa xéwal boobu dañ koo mën a fay. Moo tax Yàlla ni su ngeen doon jéem a lim xéwal yi ma leen defal mënoo leen koo jàpp. Wa in ta'uddu la wax ni'matallahi la tuxsuha, bu ngeen ko doon jéem a lim, ndax jéem la wax, ndax lim ko mënta ne. Moo tax mu ni bu ngeen ko doon jéem a lim du ngeen ko takk ba mën koo lim di ko détaillé, ndax kenn ku ne waxuma la sax ñi nga xam ni danoo gane àdduna rek dem, xéwal bi leen Yàlla defal mën nu koo lim. Ki gane si àdduna rek dem, waaw ki juddu nag bay doxi soxlaam, waaw ki juddu nag ba takk soxna, waaw ki juddu nag ba amaat ay doom, ki nga xam ni dafa juddu rek dem mënul lim xéwal yi ko Yàlla defal. Waxatuma laak nag ku juddu ba Yàlla def ngay koo xam ni muskàllaf nga, teraanga yooyu yëpp sunu boroom nee na doomu aadama mënu koo lim ba koy takk. Waaye nag attention, Yàlla nee na yéen li ma leen defal ci xéewal mënoo leen koo jàpp, waaye nag xoolal ba noppi nag ngeen dëkke di ma tooñ, ngeen dëkke di ma tooñ. Li ma leen defal ci xéewal kenn xamul nu mu toll. Moo tax Pape, Yàlla bu nu àttewul ci yërmandeem du baax. Yàlla xam nga lu mu wax, innal insaana la zalumun kafaar. Li ma leen defal ci xéewal xam nga leen ngeen ma koy fayee, réere ma ak tooñ ma. Allahu akbar. Yàlla nee na kenn ku ne am na fu ma jaar ak yow ci teraanga yu yaatu laataa nga gane si àdduna, ndax am na foo jaaroon te foofu man fu ma ñëwul woon mu baax, ku ma dimbali wul woon ci sa biiru waajur laataa ngaa gane si àdduna ak la fa ne. Yàlla nee na ku ma jàppandal ba nga gane si àdduna, Yàlla nee na doyatul nga may tooñ di weddi sama xéwal. Waaw, walakinna aksara naasi laa yaqiluun. Loolu la plupart ku xeluwul moo koy def, ndax ku xool xéwal yi la Yàlla defal war nga koo reconnaître ba li sunu boroom bëgg maximum nga ne ca. Moo tax Yàlla ni innal insaana la zalumun kafaar. Doomu aadama bi daa mën a weddi sama xéwal, daf may tooñ, te saa su ne maa ngi koy dikkee di defal xéwal. Waa pap, bu doon ku santul Yàlla, Yàlla du la dolli, fu nu jëm? Moo tax Yàlla du topp jaam, ndax kàttan bi mu yor la. Xoola aaya bi, beneen aaya moo ko firi.
Innal insaana la zalumun kafaar. Yàlla ni doomu aadama day tooñ, day weddi sama xéewal. Waaye nag inna Allaha la gafuru rahim. Yàlla nee na damay jéggale, damay yërëme. Pap, bu nu Yàlla jéggalul woon, yërëmunu, fan la nu jëm? Ñi ngi dëkke di tooñ Yàlla, jël xéwalu Yàlla yi di ko jiiñ doomu aadama, taxul Yàlla topp nu ci. Moo tax Yàlla rek ay Yàlla. Inna Allaha la xafurun rahim. Yàlla nee dama leen di jéggal ba noppi di leen yërëm, ndax su ma leen toppoon rek du baax. Te kenn ku ne defal naa la xéwal boo xam ni mënoo koo wax. Xéwal yi Yàlla defal jaam daa bëri ba doomu aadama mënul jàpp xéwal yépp li ko Yàlla defal ngir bëri gi mu bëri. Ndax lu bëri dina dem ba dootoo ko mën a lim, ndax xéwal yee yaatu moom Mawlaana tabaraka wa taala. Nga gis ni dafa am benn waajoo xam ni benn nitu Yàlla dafa dégg kàddoom, kàddoom addu, nitu Yàlla bi dégg ko di topp kàddu googu. Kàddu googu xam nga lu mu doon wax? Da doon sant Yàlla naan: alhamdulillahi alladi aafaani mimma btala wa faddalani ala alkathirin mimman xalaqa tafdila. Ay waay, Yàlla mi nga xam ni moom mi ma may xéwal yoo xam ni mboolem nattu yi muy teg jaam teggil na ma ko, defal ma ngëneel goo xam ni ci bind gi ma bind. Waa ji loolu la doon wax, nee na mboolem nattu yi Yàlla di teg jaam, Yàlla teggil na ma ko ba noppi defal ma xéwal goo xam ni xaw ma nu mu toll, te xéwalu gim ma bind, gim ma bind rek. Nitu Yàlla bi dégg ko di topp kàddu gi ba gis boroom kàddu gi. Pap, boroom kàddu gi xam nga nu mel? Yàlla ñaari loxo yi amul ñaari loxo, ñaari loxo amu ko, amul ñaari tànk, mi ngi bërëngu di përiye. Nitu Yàlla bi gis ko waaru, ni ko: waaw, yow yaa war a sant Yàlla naan mboolem nattu yi rek Yàlla dañal na ma ci, te yow yaa ngi nii di bërëngu, amoo tànk, amoo loxo, ba noppi yaa ngi yuuxu di sant Yàlla ni xéewal yi mu la defal, yan xéewal la la Yàlla defal? Nitu Yàlla bi waaru, koo xam ni pap amul ñaari tànk, amul ñaari loxo, buy dox day përie. Nitu Yàlla bi, bi mu doxee ba yam ci moom dafa tiit, mu ni ko: yow yaay wax wax ji, alhamdulillahi alladi aafaani mimma btala wa faddalani ala alkathirin mimman xalaqa tafdila, yow lan la la Yàlla defal? Allahu akbar. Mu ni ko: xalbi zakiran waaye lisaani shakiran. Allahu akbar. Oh, yéeme na. Déggal waa ji, mu ni ko: Yàlla daal xéwal yi ma defal weesuwul sama làmmiñ bii maa ngi ko ciy tudd, te sama xol bii maa ngi koy yëg. Waa pap, yow mi am ñaari loxo nag, yow mi am ñaari tànk nag, moo tax ñu bari dañuy font pap. Doomu aadama bind gi la Yàlla bind rek mënoo koo fay. Moo tax nitu Yàlla bi dafa waaru ni: waaw, kii war naa sant Yàlla, yow lan ngay santee Yàlla? Mu ni ko: Yàlla mi ma defal sama làmmiñ ma ko ciy tudd, waaye sama xol yi tamit ma ko ciy yëg, dama ko mën a fay. Kii di sant Yàlla ngir kër, kii di sant Yàlla ngir oto, kii di sant Yàlla ngir R plus. Baax na, dara newu ci. Waaye yi nu war a santee Yàlla bokk na ci làmmiñ buy tudd Yàlla, waaye xol buy yëg Yàlla. Yooyu gën ay R plus, yooyu gën sama 4x4 bi, yooyu gën sama jongoma bi. Yi nu war a santee Yàlla mooy bind gi mu la bind. Pape, xoola sa ñaari bët yi, yaa ngi may suivre di ma xool. Bët a fa jaar. Est-ce que Pape boo amul woon bët, est-ce que Pape di nga ma xool? Bët yi ku la ko jox? Pape, courant bii ngeen di consommer, bu weer bi deewee kan mooy ñëw? Senelec. Lu mu leen di jox facture. Bët yi dañ la cee mës a laaj benn facture? Pape, bët yaa ngi xool fu mu la neexee ak nu mu la neexee, te bu weer bi deewee kenn du la laaj facture. Waaw, Yàlla mi la defal bët yi ngay xool nu mu la neexee, xam oustaz Pape Samba mii di toog di waxtaan ban mbubb la sol, mbubb mi ban couleur la, bët a fa jaar. Waaw Pape, kan moo la jox bët yi? Pape, kàddu gi may wax nga koy dégg, lan moo fa jaar? Nopp. Pape, kan moo la jox nopp yi? Pape, loxo bii ngay nangoo di ci lekke, di ci jël lu mu la neex, Pape, kan moo la jox loxo bi? Moo tax jaam Saa su ne war na di dellu di sant Yàlla, ndax li ko Yàlla defal kenn xamul nu mu toll. Moo tax moom sunu boroom mu ni woon: alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayni. Waaw, yow Pape wala Muaas, yow mii nga xam ne ñaari bët yi ngay xoole, Yàlla ne kan moo la ko jox? Muaas, keneen koo sant ku dul man, gore woo, ndax bët yi maa la ko jox, nopp yi maa la ko jox, gémmiñ gi maa la ko jox, tànk yi maa la ko jox, xel yi maa la ko jox. Te matériel yooyu loo bëri pexe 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 pexe, kenn mënul dem Chine di ko jënd di ko indi. Xoolal li mu installé ci doomu aadama, matériel yoo xam ne benn bu ne mu jox la ko gratuite, ni la Pape, bët yaa ngoog, loo xoole lu mu metti metti metti, bu weer deewee facture du ca war. Moo tax nag attention, cër yi nañ ci bàyyi xel Yàlla, ndax Yàllaay ki la ko sédd, te bu ëllëgee dina la laaj sa cër yépp. Ah, Alquran laay wax de Muaas: inna samaa wal basara wal fuaada kullun zalika kaana anhu mas'ula. Yàlla nee na lu ma la dénk rek, bu ëllëgee dinaa la laaj nan nga ko doon doxale. Bët ya loo ca doon xool, nopp ya loo ca doon déglu, xel ma loo ca doon xalaat. Moo tax matériel la yoo xam ni Maas ñépp war nañ cee jàngataat. Te xoola Muaas, Yàlla xakim la. Xam nga lu tax? Waaw, lu tax Yàlla tudd inna samaa wal basara wal fuaada? Yàlla tudd bët, tudd nopp, tudd xel. Waaw, lu tax tuddul tànk? Waaw, lu tax tuddul loxo? Nanu jàngat. Xam nga ñett outil yooyu mooy doomu aadama. Ñett outil yu garaaw laa lay wax Muaas: inna samaa wal basara wal fuaada. Maas, bërki démb ak bërkaati démb, laataa ñoo gane ci àdduna, li xew ba nga yor émission leeral fii di wax actualité ak yi nga xam ni moo paase di ci wax. Waaw Muaas, te fekke woo ko, lan moo tax nga xam ko? Xel. Waaye Muaas, balaa ngaa dem ci xel ga, ñëwal ci inna sama ba noppi. Wax gin la ko wax, soo ko déggul woon doo ko mën a enregistrer ba koy xam. Moo tax Yàlla jox la nopp. Pape, la woon bërki démb ak bërkaati démb, fekkee woo ko, ñu wax la nga xam, noppa fa jaar. Xoola, démb la indi, indi tey, indi suba, te ñett yooyu rek a fi ne. Démb paase na, yaa ngi ci tey, suba ñëwagul. Moo tax sunu boroom xakim la. Gis nga jàngale mu garaaw ak li nga xam ne tabaarakallaahu day wane boppam ci doomu aadama ni mu ko binde. Démb fekke woo ko. Waaw, sa maam ki ko jur, ki ko jur, lu tax nga xam ko? Dan la ko wax, nga dégg ko ci say nopp. Kon la woon démb fekke woo ko, waaye bin la ko waxee nga dégg ko say nopp xam ko. Noppa fa jaar. Moo tax Yàlla jox la matériel bi, ni la nopp yi li woon démb ak bërki démb, sun la ko nettalee histoire ya nga mën ko capturer, waaye boo ko déggul doo ko mën a capturer. Noppa fa jaar. Moo tax ëllëg sunu borom dina la laaj yan information nga ci doon déglu moom nopp. Inna sama, xoola démb paase na, Yàlla ni la dara rëccu la ci pourtant, ndax jox naa la nopp te am na ñuy wax ak yow ngay dégg. Kon démb dara réeru la. Waaw, Yàlla ni tey ma jox la bët ndax yaa fekke. Tey émission bi Pape, koo ko nettali wér na ndax yaa ko fekke. Bët a fa dox, bët a tax yaa assisté. Nga yëg ni kon matériel bi ñuy tuddee bët la la Yàlla jox. Yàlla ni kon démb weesu na, yaa ngi ci tey, ëllëg xamoo liy xew, jëlal sa xel nga xalaat. Moo tax mu jox la xel. Pape, li woon démb xam nga loo def, tey yaa ngi ci, xam nga foo yem, waaye ëllëg xamagoo. Yàlla ni la Pape jëlil, yabalal sa xel, la woon démb baaxul, Fexeel ba tey na baax, ëllëg yi tamit mu gën a jag. Na xel a tax dangay xalaat la woon démb, xam nga ko, li nga def yépp xam nga ko. Yàlla ni la kon fexeel nag ba tey yaa ngi ci, nga góorgóorlu ëllëg ba yu ñaaw yooyu bu ko defati. Moo tax Yàlla dénk la yooyu yépp ngir teraanga yoo xam ni Yàlla jox ko doomu aadama. Kon nga yëg ni kon doomu aadama saa su ne rek war na jël alhamdu di ko bàyyi xel saa su ne, di dellu njukkal Mawlaana tabaraka wa taala, te yëg ni nag moom dong moo am teraanga, moom Yàlla. Te teraangaam nag jaam bu ne war na koo bàyyi xel. Waaye nag ñu bëri bàyyi wunu xel teraanga Mawlaana tabaraka wa taala, te ku reconnaîtreul du la dolli de. Ndax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Far ñuy delloo njukkal Yàlla, Yàlla dinu dolli nag. Yàlla nee na su ngeen yëgee ni maa ngi fi rek seen mbir baax. Waaye ñu bëri xam nañ ni Yàllaa ngi fi, waaye delloowuñ ko njukkal, mooy cantunu Yàlla. Kon ñaar yi ma la wax foofu nga bàyyi ko xel, mooy xamdu ak sukkur. Xamdu nag dafa war jaam, looloy te mu tey xamdu ak sukuru la. Xamdu saa su ne ala kulli xaalin, bul xaar Yàlla indi ginaar, bul xaar Yàlla indi billet Makka, bul xaar Yàlla indi billet Italie, bul xaar Yàlla jox la kër, bul xaar Yàlla jox la oto nga soog a naan alhamdulillahi rabbil alamin. Déedéet, jaam saa su ne dafa war a delloo njukkal Mawlaana tabaraka wa taala, te xam ne lu mu am nag Mawlaana tabaraka wa taala moo ko ko may. Kon Yàlla su ne ci alquranul karim jaam yu bëri sant nu ma, war nañu xoolaat sunu bopp. Waaw, mooy wa maa xadarullaha xaqa tuqaatihi, dëgg-dëgg cëram ñu bëri joxunu ko, ndax li mu nu defal ci teraanga mënuñu koo lim ba noppi. Li nu koy sante mooy di weddi ay xéwalam wala jël ay xéwalam di ko jox beneen jaam. Mbokk yi, nanu dellu siwaat ci Mawlaana tabaraka wa taala, te xam ni nag Yàlla rek moo yeyoo cant. Keneen ku dul Mawlaana tabaraka wa taala, mbokk yi, jaam la, te Yàlla nag moo yeyoo cant. Nanu jël cant yépp lillahi rabbil alamin, jox borom jaam yi. Sunu bëggee nag noppalu, sunu bëggee sunu dund neex, nanu dellu njukkal Mawlaana tabaraka wa taala. Loolooy tax nag Mawlaana tabaraka wa taala di kontaan ci jaam bi nga xam ni saa su ne mi ngi reconnaître xéwalu Yàlla. Te xam ni nag la waxkat ba waxoon rek, xéwal yi nu Yàlla defal bëri na, waaye benn ëpp ci xéwal boo xam ni moom la ñuy tuddee jàmm. Pap, xéwal yi daa yaatu, moo tax doomu aadama war na reconnaître. Da ngay gis léeg-léeg ñàkk sant Mawlaana tabaraka wa taala, am na ñu bëri dañ koo réere. Léeg-léeg nga gis koo xam ni day nelaw ba midi wala une heure. Xam nga ko tëdd 8 heures ci guddi, nelaw ba midi, une heure, yeewu naan merte tey daal nelawuma dara. Yow kañ ngay nelawati? Ku tëdd 8 heures, yeewu une heure, xoola. Te li gën a garaaw nag, paap, dañ ciy boole ciibatu. Non, booy yi daal kenn mënu fee nelaw daal. Yow 8 heures ba une heure nga ni booy yi kenn mënu fee nelaw. Paap, xanaa bàyyi woo xel ki fanaan hôpital régional? Waaw, ki fanaan Saint-Jean dëjë nag, ki nekk ci këram Yàlla roof ko mettitu bëñ nag. Yow nga yeewu, jubaloo ci toilette ba sangu, nga jàpp sant Mawlaana tabaraka wa taala. Ndax nit yeewu na, paap, ñu ni nañ ko yóbbu morgue ba. Ah paap, gisoo ko? Nit yeewul ñu wàcce ko ci lalam yóbbu ko morgue ba. Waa, gis nga ko, paap? Nit yeewu na ba tey ñu wàcce ko ci lalam yóbbu ko morgue ba. Nit yeewu na ba tàyyi ñu wàcce ko ci lalam yóbbu ko ci hôpitaux ya. Nit yeewu na ba tàyyi ñu wàcce ko ci lalam yóbbu ko ci kaso ba. Yow nga yeewu ci jàmm, duggagoo sax ci toilette yi sëlmu, Wala jàpp julli ñaari rakk, waaye déedéet, merde nga ciy teg. Pap, ñun ay lan lanu? Waa, mais lii duñ ko wax ci pénc mi. Ay lan lanu? Jaam day sant Yàlla, jaam day reconnaître xéwal yi ko Yàlla defal. Xoola ñett yooyu yëpp, Yàlla muccal la ci, nga yeewu naan merde. Kon yow xalaatoo ki fanaan hôpital régional wala ki fanaan këram, Yàlla roof ko mettitu bëñ, kooku bëggul lu dul nit ñi yeew. Yow ngay nelaw ni mu la neexee, yeewu naan merde. Lii moo xew. Mbokk yi, nanu dellu di cantaat Mawlaana tabaraka wa taala, te xam ne nag Yàlla xéwal yi muy defal jaam, léeg-léeg jaam war na toog tuuti di xalaat xéwal yi ko Yàlla defal, di jéem a góorgóorlu di sant Mawlaana tabaraka wa taala. Te sant yi nag ci bépp xaal bu mu mënta mënta doon, lu ne jaam da cee war a sant Yàlla. Bu mettee, pap, santal Yàlla. Bu neexee, santal Yàlla. Ndax lu jóge ci Yàlla, jaam waru koo naqarlu sax ba koy mettitlu. Moo tax sa maam Cheikhul Xaaji Malik waxoon ni: wa radini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu Yàllaahu. Yàlla de, maa ngi reconnaître sa xéwal. Xéwal wi nag, lépp loo ma mën a teg daal, Yàlla, maa ngi lay ñaan xol gu ma ko accepté ba jël lépp delloowaat la ko, njukkal la ko. Du ma yëg sax lu metti nga ma teg wala lu neex, lu ñëw daal ma sant la. Mais jaam noonu lay mel. Waaye bu xéwal ñëwee nga sant, bu tiis ñëwee nga ñàkk sant. Wa ida massau lxayru manua wa ida massau sarru jazua. Alquran wax na ko. Bu xéwal ñëwee nga sant, bu contraire ba ñëwee nga ni merde. Pap, am na xéwal boo xam ne dañ koo xeeb. Gis nga doomu aadama léeg-léeg yi mu xeeb, am na ñoo xam ni loolu rek la ñu bëgg ci seen dund. Pap, ma wax la ci benn bu gàtt boo xam ni su ma la ko waxaatee rek di nga yëg ni jaam war na delloo njukkal Mawlaana tabaraka wa taala. Pap, Sénégal bari na koo xam ni dafay tissooli, tissooli, xam nga tissooli ni merde. Te pap, fii nga toog nii, boo fi tichoolee nii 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 bu ñor xomb, ma jox la 2000. Munoo koo créer de, bu jotul du génn de. Pape, demal hôpital régional, am na koo xam ni une semaine mi ngi nelaw, médecin yi di ko tiim, jël scanner yi dëpp, njabootam toog ci biti di xaar, ci verre yi rek la ñuy yëndu gis seen waajur tëdd une semaine yeewul, mi ngi réanimation. Xam nga docteur yi lan la ñuy xaar? Mu jékki-jékki rek tissooli, ñu yëg ni deret baa ngi circuler, ñu bëgg. Yow Yàlla may la tissooli nga naan merde. Foo toj? Man de li xew pap xaw ma ko. Teraanga la, teraanga la. Te teraanga nag bu jóge ci Mawlaana tabaraka wa taala, bu ko Yàlla defalee jaam, daf koo war a delloo njukkal. Waaye nag ñun dañ koo xeeb. Te balaa ngaa xam ni tichoolee am solo, mbokk yi, kooku tëdd ca lalu hôpitaux ya soxla ko, Yàlla xañ ko ko, jox la ko, nga tourné naan merde. Mbokk yi, nanu dellu siwaat, dellu di cant Mawlaana tabaraka wa taala ci anam bu ne, te xam ne nag Yàlla dañul di defal teraanga jaamam. Waaye mbokk yi, ngal la waay nañ ko reconnaître, jël sunu bopp jox Mawlaana tabaraka wa taala. Lépp loo xam ne Yàlla jox nanu ko, nanu fexe ba buñ ko fooye, jël sunu xol yii dugal ci Mawlaana tabaraka wa taala. Te xam ne nag mbokk yi, teraanga bu ne Yàlla jox nanu ko. Waaye nag Yàlla yi munu jox muy matériel yoo xam ne ay matériel am la, limal naa la yu bari pap. Waaye Yàlla daal damay wax exemple ni nit koo xam ni pap dafa jël ay milliards jox la, jël ay milliards financé la ko, ni la tabaxal R plus, nga tabax R plus, mu ni la Teraanga ji maa la ko defal. Ki la financé loolu, Pape, ni la R plus bi nag, li muy rëy rëy rëy, li muy yaatu, benn pantre laa ci soxla. Waaw, pantre boobu, Pape, noo ko war a def? Ki la financé valeur ay milliards ni la tabaxal R plus, waaye R plus bi li muy yaatu yaatu, dama bëgg nga may ma ci benn pantre. Xanaa boo goree pantre boobu, saa yoo xëyee war nga koo defar, saa yoo xëyee war nga koo cuuraay, saa yoo xëyee war nga koo parfum. Yàlla nag ci misaal pour ci dégg-dégg, ndax man nag ku dégg rek lay waxal, ndax li may jàngale damay bëgg xale bi toog sax comprendre li may wax. Kon nga yëg ni pantre boobu nag, ngal la waay cuuraay ko, ngal la waay parfum ko, waaye pantre boobu ki def financement boobu ay milliards ni la benn pantre laa ci soxla, nga jël pantre ba, Pape, di ci dugal ay xar ak i bëy. Est-ce que loolu jaadu na? Waaw nag, exemple bi ma la jox mooy financement bi Yàllaa ko def ci yow, mooy tànk ya, mooy loxo ba, mooy bakkan ba, mooy nopp ba, mooy xel ma. Yooyu yëpp Yàlla ni la jëlal, maa la ko jox yow doomu aadama, waaye benn pantre laa soxla ci yow, mooy xol bi. Lii rek la Yàlla bëgg ñu yëg ko ci sunu xol. Lu ñuy def muy Yàlla, lu ñuy wax muy Yàlla. Pape, lii moo jafe. Looy wax muy Yàlla, looy def muy Yàlla, lii moo jafe jaam yi. Yàlla ni nag xol bi rek laa soxla ci yow, nga jël xol boobu, mbokk yi, di ci dugal lu ne. Loolu nag jaam bu ne, mbokk yi, war na koo daw. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan lépp lu nu am, Yàlla na nu am Yàlla. Te mbokk yi, ku am Yàlla nag ñàkkoo dara. Te am Yàlla gi nag, Yàlla na nu ko yebbi fa ko neex, te mooy biir bàmmeel. Yenu yiw yomb na, waaye yenni ko fa neex Yàlla moo jafe. Te yenni ko fa neex Yàlla nag mooy biir bàmmeel. Yàlla na nu bokk ci ñu Yàlla gërëm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu mel ne liñ fi amoon ci waxtu jeex na. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di baalu àq ñëpp, te it di baal ñëpp xaq, di nuyu tabarakallahu sunu wayjur Adja Zeynabu Ñang, ñaan sunu boroom Yàlla dollee guddal fanam te yokk wéram, waaye nuyu sunu kilifa Alxaaji Idrissa Gay, responsable moral Ashabul Kahfi, waaye nuyu it tamit Alxaaji Abdallah Diop, sunu sëriñu daara, waaye fàttewunu Abdul Baaxi Gay mi nga xam ne tabarakallahu moo nu jàngal Alquranul Karim. Mbokk yi, mu mel ni seen émission bii di Addiinu Nasiha, ki leen ko doon defal di seen mbokk, di seen xarit, di Oustaz Pape Samba Diop. Ñi ngi ñaan waa Xéwal TV, yal na Yàlla dolli leen teraanga bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. À grâce nag Alxaaji Bas borom Xéwal TV, ñaan sunu borom yal na Yàlla yokk ko, waaye madame Diouf mi nga xam ni mooy directrice bi it tamit, yal na Yàlla jàppale ko ak techniciens yi nekk ci kër gi yépp. Ñi ngi jaajëfal ñépp, di baalu àq ñépp, di leen jox dig daje insha Allahu rabbuna ba alxames ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.